Amath mi ngi noonu, ñi ngi nuyu ñëpp, di leen ziar, di leen ndokkeel. Ñoo ngi biir Grand Yoff. Amath, xadaratul juma tey si ajuma bi si Grand Yoff, HLM Patte d'Oie. Ñu fekk fi Zarko, fii la ñu fekk. Waaye ginnaaw bi ñu nuyoo ñi ñuy bàyyi xel, di nuyu Tidiane yeeg Murid Xaadir Laayeen. Defe naa ne tey kenn xàmmewul Murid bi, kenn xàmmewul Tidiane bi, kenn xamul Laayeen bi, kenn xàmmewul Ñaseen bi, ba si catholique yi, ndax xadaratul juma ji. Zarko, nuyu nañ la, ziar la, bàyyi nga nuyu ñu li ñuy seetaan.
Waaw, mais du ñu ngi lay nuyu. Di nuyu Univers Info, di nuyu B Pro, di santaat Yàlla bu baax a baax, di gën a feddaliwaat xam nga suñu bëggu Grand Yoff, parce que boo xoolee lii Grand Yoff woote ak suñu kilifa yi li ñu woote yombul quoi. Donc di ci woowaat képp koo xamante ni yow da nga naan ashhadu an laa ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadan Rasulullah, di ci sàkkuwaat ñaan bu baax a baax, di ñaan Yàlla ñu koy def ay ati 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 at at, xam nga mu dem ba génération bu bépp bu ñëw rek di ko continuer di ko def, di ko ñaan mu sax fi biir Grand Yoff, parce que ndaw boo ko bëggee soppi rek fexeel ba mu dugg ci baatu ashhadu an laa ilaha illallah. Bu ci duggee rek amaana yow suñu borom mun na ko dimbali ba ay kilifaam am lu ñu bëgg. Di santaat Grand Yoff yëpp, di santaat l'ensemble zone 7B de Grand Yoff, bàyyiwuñu kenn, di santaat Grand Yoff entier ba ci xaar Yàlla, bàyyiwuñu kenn, comprendre nga, di sant di kontaan ci shérif bi tamit bu baax a baax, di sàkku ci moom ñaan tamit bu baax a baax.
Zarko, gis nañ la sëriñ bi di la ñaanal, tee sa loxo bi mu ñaanee ba pare am na lu mu wax. Yéen ñaar dafa mel ni soppe sa soppe la.
Loolu sam dëgg la, mais loolu secret la quoi. Te nee na mën naa ñëw ñu toog waxtaan, te incha allah dinaa fa dem ñu toog waxtaan bu neexee Yàlla.
Dafa mel ni Zarko ba tey mi ngi wane un bon exemple ci xale yi nga xamante ne ñooy dund làmb, mi ngi leen di wan li nga xamante ne moo di yoon wi. Tey munoon nga fi bañ a teg sa tànk, dara du la si fekk, waaye toujours yaa ngi jàngal sa rax yi ak sa jarbaat yi nga xamante ne ñooy ñëw te nekk ci làmb.
Waaw, mais tamit nit ki li nga bokk waroo xaar ñu la ciy woo, parce que lii yëfu kullu xamam jullit la, kullu doomu aadama. Donc waroo xaar sax ñu la ciy woo, nga ñëw sa bopp nga ñëwal, nga bañ a ñëw sa bopp nga ñëwal, nga bañ a ñëwal, comprendre nga. Kon nag fu ñuy woote Yàlla moom waroo xaar sax ñu la ciy woo. Ak képp ku mu mën a doon ak foo mën a nekk da nga war a teew, parce que diine bi benn la te ñun ñëpp ci benn Yàlla lañ jëm. Kon donc dañu gën a gëmaat Sénégal, mooy li may wax rek, dañu gën a bëggaat Sénégal, nañu gën a fonkaat Sénégal, gën a fonkaat surtout tamit suñu dëkk, gën a joxaat suñu bopp cër, parce que lii yombul. Lii yombul quoi, nga nekk si dëkk di sant Yàlla, jàmm am, ñu pesé wu ñëpp di sant Yàlla, mu am ay xale am ay mag, comprendre nga. Loolu bu amee nañ ko santee suñu soldats yi di romb, suñu soldats yi di romb, jàmbaar yi di romb, nañ leen ko sante, sécurité nationale nañ leen ko sante, parce que su dëkk bi amee jàmm rek Yàlla ak ñoom la. Kon donc ñun xam nga ab dañ koy si Grand Yoff lañ koy jaaralee di sant Sénégal, di sant autorité yëpp ñi nga xamante ni ñu ngi biir Sénégal. Lii xam nga lu rafet la, loo xamante ni képp ku naan yow ashhadu an laa ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadan Rasulullah, da nga fi war a teew. Waroo xaar sax ñu woo la wala ñu naan la bokk nga wala bokkoo.
Ba pare li nga am sax dafa neex. Serif jiite la, mooy sëtu yonent, sëtu yonent képp ku mu jiite rek dafa naa ni sa yaram war naa aramal.
Ba pare mu tegu sama mbagg mi. Ah, sama mbagg mi saay tey fii madame rek a fiy nelaw, kenn du fi nelaw.
Ndeysaan, muy lu am solo quoi. Mooy li nga wax léegi-léegi, ban message ngay lancé waat sa rakk yi, sa jarbaat yi, sa jeunes yi nga xamante ni ñu ngi ñëw te nekk ci làmb? Bëre nga waaye teewul ñu xam ne ko français di wax la tête haute ngay doxe instant.
Si.
Siggi nga.
Si.
Sargal nga say mbokk, sagal nga say mbokk, gëm ni defet moo ñëw, nga santaat Yàlla ñëw fii ci xadara bi.
Waaw, mais samay rax ñoom mooy li ma leen di wax rek, nañu xool man fi may jaar, bu ñu xoolee sama parcours rek dañuy noppalu ko, comprendre nga. Donc ñun li ñu leen di woo mooy ñu gën a bëggaat Grand Yoff, gën a fonkaat Grand Yoff, gën a joxaat Grand Yoff cër, gën a taxawaat ci image yu Grand Yoff, parce que étiquette bi ñuy taxal ñun waa Grand Yoff nekkul ci ñun. Xamuñu lu bon, xamuñu lu ñaaw. Boo xoolee keroog sama bisu combat bi ñu demee bëre, Yàlla xañ ñu, xañ sama rakk papa. Boo xoolee comportement bi waa Grand Yoff comporté wu, di ko def live direct, di wane seen dox, ñu dox ba egsi. Loolu ay jàmbaar dëgg koy def, ay góor dëgg, ay maanaam ay xale yu bëgg seen bopp, xam fi ñu jëm. Parce que bu leen neexoon ñu mer, génnee seen mer, nekk ci mbedd bi di def lu leen neex, mais defuñu ko. Dañu ñëw ak seen ngor ñibbisi. Alalu ma Samba demu fa, alalu ma Demba demu fa. Amuñu maanaam chapeau à waa Grand Yoff. Grand Yoff man mënu ma leen fay ci bis boobu. Man dañ ma wan ni yow boo bëggee ñun ñoo la gën a bëgg.
Kon loolu noonu dañ leen ciy woo jeunesse bi, ñu gën a fonkaat suñu bopp, gën a fonkaat image yu Grand Yoff. Wax yu ñaaw yi ñuy wax ci Grand Yoff, ñu fexe ba dindi ko, xeex ko mu jóge fi, parce que ñun ay noble lañu, ñun ay jàmbaar lañu, ñun ay garmi lañu.
Am na solo, ñu bàyyi la rek, defe naa ni xadara bi jeexagul, sëñ bi mi ngi waxtaan, ñu bàyyi la rek nga tàggoo mbokk yi la doon seetaan ak sa soppe yi, ndax defe naa ni tey képp ku bëgg Serigne Babacar Sy tax na mu gën la bëgg, te Yàlla tax, parce que li nga def yombul. Képp ku bëgg Seydina Muhammad, képp ku bëgg Serigne Touba nekk ci yoon bi, tax na tey mu gën la bëgg.
Waaw, du yow, man dama juddu ci tarixa bi, dama ci juddu. Yeah, parce que sama famille, sama maam, sama papa, sama yaay, ñëpp ay tijaan lañu. Man dama ci juddu quoi, nekkul loo xamante ni dañ ma cee boole. Yee, dama ci am cër, man dama ci juddu. Sama yaay da cee juddu, sama maam juddu ci. Yee, sama maam bu góor bi jur sama papa, Alaaji Demba Diallo, def ci tarixa bi lu rëy loo xam ni zone 7B de Grand Yoff ñëpp xam nañ ko. Alaaji Demba Diallo. Yee, xam nañ ko bu baax a baax. Nekkul loo xam ne dama koy vanté wala moom moo liggéey yoonam ba am loolu. Man it bëgg naa liggéey ba xaw ko jege. Yaa ngi comprendre? Yoon bi du loo xamante ne xam nga dama gan laa ci wala dara, dama cee bokk. Comprendre nga? Su ma ñëwee dama war a ñëw, moo ñëwul dama war a ñëw. Loolu nag xam nga maanaam di santaat rek sama maam bu baax a baax, Ajaratu Sàll Ngaari Lam Tooro Buuru Gere, di sant sama yaay, di gërëm sama papa, di ko ñaanal fi mu tëdd ci barke bés bi, Yàlla na ko Yàlla xaare aljana ak képp ku mu fa fekk, bépp jullit bu mu fa fekk ak bépp doomu aadama bu mu fu mu mën a nekk muy sénégalais, Yàlla na ko Yàlla xaare aljana bu génnee àddina. Di gën a santaat sama mbokk Haalpulaar yi, onon bandiraɓe Haalpulaar en, on jarama, Allah jarama. Di wax aussi tamit képp koo xamante ni Grand Yoff nga dëkk, Grand Yoff nga yeewoo, ñu ngi lay nuyu di la masawu ci li nga xamante ni xam nga jot na jaar ci ñun. Comprendre nga? Di ci surtout Grand Yoff, di masawwaat Grand Yoff, di masawwaat Grand Yoff bu baax a baax. Dudu man Grand Yoff rek laay masaw, man du ma masaw kenn, Grand Yoff rek laay masaw, parce que moom laa am, mooy sama lépp Grand Yoff. Waaw, yow boo demee ba bàyyi tugal rek ñëw sa dëkk di ko ñaxanteeg sa ay rax, kon yow bëgg nga fi nga jëm quoi, te fonk nañ ko, respecté nañ ko. Grand Yoff mooy gën ci àddina. Yee, ñun Grand Yoff rek, beneen town ñoruñu. Sénégal bu ñu doon jaay fépp sax garaawal, mais Grand Yoff moom buñ nañ ñu ko bàyyi rek. Coono jëf ay ca nijaay, jaajëf.
May leen ko mu toog ba pare.
حي على الفلاح، حي على قامت الصلاة، الله أكبر، الله
الله أكبر.